Ibrahim Alxawaas nag moom dafa tënk ak muñ rek ni mooy sax ci àttey alxuraan ak sunna. Jamono bu ne ngay xool li alxuraan ak sunna àtte nga di ca sax te dëgër ca, loolu moom loolu mooy ak muñ. Muñ nag day ñaari xeet. Am na muñ bu ñuy tuddee sabrul kiram, am muñ boo xam ni sabrul li'aam lañ koy tudde. Bu ñu xoolee dinañ gis ni nit mënta ñàkk muñ. Nit ku ne rek mënta ñàkk muñ, moo xam nit ki ab jullit la, muñ googee mu ciy séentu payug Yàlla, wala mu doon ab yéefar, waaye fokk Yàlla teg ko loo xam du ko mën ñàkk muñ ndax da ci dul am pexe. Kon muñ moo tax ñu séddale ko ñaari xaaj, def ko sabrul kiram, te mooy muñ gi ab jullit di muñ dara, ak sabrul li'aam it muy muñ gi nga xam ni Yàlla dana teg ab yéefar lu ko naqari mu di ko muñ, te muñ googee ñàkk koo sañ a bañ a tax mu di ko muñ. Kon ñaari xeeti muñ yooyu moo am. Waaye muñ ga ci gën mooy muñ gi nga xam ni nit ki daf koo muñ ci coobarewu, nga xam ni loo mën a teggi ba noppi tegoo ko, te mooy lu mel ni weeru koor ñëw, léegi mënoon ngaa làqutu lekk ba regg naan ba màndi, waaye defoo ko, nga muñ xiif boobu, muñ mar woow wi te Yàlla képp tax. Muñuk coobarew googu mooy sabrul kiram. Sabrul li am nag mooy muñ gi nga xam ni ab yéefar buñ ko tegee lu ko naqari, pexe amu ca, mu bàyyee ko noona, lu la tekki moom la ñuy tudde sabrul li am. Mooy muñ, mooy nit ci boppam dafa mënta ñàkk muñ rek. Benn nag muy muñ goo xam daf ko coobarew, wala muñ goo xam ni force lay doon ci moom, suñu ko bañ. Kon jullit bi liñ bëgg ci moom mooy muñ goog yi nga xam ne dañ koy coobarew. Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu ci jamono bi mu wéradee, ngir rek xam le muñ ak ni ko saxaaba yi daan defe ñoom, ni ñu ko daan dunde, ñëw nañu ni ko ndax duñu la indil ab docteur mu xool la? Mu ni leen docteur bi xool na ma ba noppi. Ñu ni ko lu mu la wax? Mu ni docteur bi li ma wax mooy li ma neex laay def, inni fa'aalun lima uridu. Ñu xamee ci ni kon ak muñ gu rafet la gu muñ digganteem ak boroomam, xam ni ab dogal agsi na, mu nangoo ko noonu mu ko nangoo moom Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu. Dañ ko ne ndax duñ la indil ab docteur mu xool la? Mu ni docteur bi xool na ma ba noppi. Ñu ni ko lum la wax? Mu ni docteur bi nee na li ma neex laay def, inni fa'aalun lima uridu. Umar ibnul Xattaab daana wax ni ñun de la gën ci sunub dund ci ak muñ lañ ko gise, ci muñ lañ amee li gën ci sunub dund. Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu da daan wax ni muñ ci ak ngëm Yàlla la bokk. Da daan wax ni muñ mi ngi mel ni bopp ci aw yaram, bopp ci aw yaram. Bopp nag saa buñ ko daggee yaram warot. Daan ni muñ, ku mënta muñ amut ngëm. Da daan yëkkati kàddoom ci kaw di wax ni ku mënta muñ amut ak ngëm. Loolu Ali ibn Abi Talib daana ko wax. Ku ñu wax Suleymaan ibnul Xaasim daana wax ni jëf ju ne xam nañu na ab ak payam di toll ba mu des muñ. Muñ mooy li nga xam ni bu ko sunu borom dee fay du ko nattale. Dafa wax ci alquran ni innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xeyri xisaabin, te mooy ñiy muñ dañuy fab seenu pay di leen ko sotti te desu ko nattale. Loolu daanañ ci nettali xissa bu Sëriñ Abdou Lahad daan wax, yaakaar naa Sëriñ Tuubaa moo ko daan wax. Sëriñ Tuubaa moo daan wax ni ñetti xeeti pay moo am. Daan wax ni jaamu Yàlla ak topp Yàlla ak liggéeyal Yàlla. Daal ni moo waral mu andi jazaau ak sawaabu ak ajru. Daal di wax ni jaamu Yàlla mooy yi Yàlla farataal ci yow, mooy julli yi juróom ak weeru koor ak natt asaka ak aj Màkka ak yu demee ni ñoom. Loolu benn boo ci def ci mbaaxu suñu borom dana la ko fulal fay la fukk, dana la ko fulal fay la fukk. Daal ni topp Yàlla nag mooy nawaafil yi, naafil la ginnaaw bu farata jàllee la ngay defaat ci lu baax, loolu la ñuy tudde topp Yàlla.
Daal di ne loolu ak payam mooy sawaabu. Daal di ne sawaabu nag mooy sawbu rek, mbubb lay tekki. Daal di koy misaal ci ni nit Yàlla yi nga xam ne dañoo bari lu ñuy jaamu Yàlla, karaama yi ñuy am ba bu ñaanee sunu borom mu nangu ko, ñu dem ba mel ni ku am ab cër ci nguuru Yàlla gi, loolu mooy sawbu. Daal koy misaal ni mi ngi mel ni jaam bu topp ab sangam ba sang ba gërëm ko, summi mbubbam solal ko ko. Daal ni loolu benn boo ci def mën nañ laa fay ba ci 700. Benn boo coobarew ci xeeti naafile yi mën nañ laa fay ba ci 700. Daal di ni ajru nag liggéeyal Yàlla nag, dana wax ne jaamu Yàlla ak topp Yàlla ak liggéeyal Yàlla. Daal di ni liggéeyal Yàlla nag moom ci nit ñi lañ koy def, te mooy jaxasoog nit ñi, di leen dimbale ci seeni bëgg-bëgg, la lay naqari ci ñoom nga di ko muñ. Loolu muñ googu tax na la ca sunu borom wax mooy innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaabin, te mooy ñooñu bu leen dee fay moom du ko nattale, day tibb rek di leen xëpp. Loolu tax Suleymaan ibnul Xaasim wax ni jëf ju mu doon xam nañ ak payam ba mu des muñ. Muñ moom xameesul ak payam, lu ñuy fab rek la di sotti. Am na kenn ci nit Yàlla yi koo xam da daan fab aw këyit def ko ci poosam, léeg-léeg mu génnee ko xool këyit wa ña nga ca bind wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina, na ngay muñ ci àtteb sa borom ndax noo ngi lay gis. Umar ibn Xataab moom àggoon na ci martaba daan wax ni cant ak muñ dey bu fekkoon dañoo doon ñaari gileem yu ñuy war, duma faale bu ma ci téye ak bu may bàyyi, ñoom ñaar ñëpp laa yemale. Mooy ñoom ñaar ñoo tolloo ci moom degré, la naqari mu di ko muñ ak la neex mu di ko sant ñoo tolloo ci moom benn degré, moom Umar ibn Xataab radiyallahu anhu. Am na ci nit ñu baax ñi kuñ daan wax Muhammad Ibnu Shibrima, moom lu ko metti bu ko mosaan dal day wax ne aw niir wu fi jaar rek la lee mu dem. Moom noonu la daan gise, aw niir wu fi jaar la te lee mu dem. Kon weeru koor ci ponk yi, juróomi ponk yi ñu jëkk wàccee ci la bokk. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni buniyal islaamu ala xamsin, islaam ñi ngi ko tabax ci kaw juróomi keno. Ba ci jëkk mooy shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Ba ca topp mooy iqaami salaa, mooy taxawal julli. Ba ca topp mooy itaa zaka. Ba ca topp mooy sawmu ramadan. Wa xajjil bayti mooy juróomeel bi. Kon koor ci juróomi ponk yooyu la bokk, te ku mënta muñit doo ko àttan. Kon muñ googu di ci mënta ñàkk. Dama ragal ni li ci des mooy li jëm ci Sëriñ Tuuba ak ni mu jàppee woon weeru koor ak ni mu ci daan doxe, loolu dañ koy bàyyi jëme ko ci dars yi ñu jëm ci kanam tuuti. Di tàggu mbokk yi, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.